Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen actu du jour. Tey di 20 janvier 2024, di bés bi nga xam ne waa Conseil constitutionnel ci lañ war a publier liste définitive, daal di koy jëmale ci candidat yi war a bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Ci loolee, patriote yu bëri seen xel dalul, ndax biir Conseil constitutionnel ci ñu dippee les sept sages, daa am ku fa nekk di liggéeyal kii di président Macky Sall, te kookee du kenn ku dul njiital sept sages yi di uyoo ci turu Badio Camara. Lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Badio Camara, si lu yàggul dara, daal dinay fësal féetuwaayam, daal di koy jëmale ci parti au pouvoir. Kàddu yu njëkkati lu koy firndeel moom mooy que ne kii di Amadou Ba, di candidat yu kii di président Macky Sall ci élection présidentielle yi ñuy jëm, si lu yàggul dara daa déposé woon ab recours biir Conseil constitutionnel ngir ñu daal di invalider candidature kii di Bassirou Diomaye Faye. Si li ni mel nag, kookee di Amadou Ba da cee fësal benn information bi nga xam ne bu la ko ku bokkul ci les sept sages yu nekk biir Conseil constitutionnel xibaarul, doo mus a jot ci information boobee ba di ko def ci sa recours. Information boobee kii di Amadou Ba fësaloon ci recours am boobee moom mooy que ne daa wax que ne kii di Bassirou Diomaye Faye daa déposé ay fausses pièces biir Conseil constitutionnel ba muy déposé dossier de candidature am biir Conseil constitutionnel. Naka la kii di Amadou Ba def ba daal di jot ci information boobee nga xam ne ba ko mandataire kii di Bassirou Diomaye Faye di jébbal waa Conseil constitutionnel, da ko mettre woon sous scellé, maanaam da ko defoon ci benn enveloppe, daal di koy tëj de telle sorte que ne les sept sages rek ñoom ñoo ko war a mën a dajji. Léegi nag, information boobee nu mu def ba daal di fuité biir Conseil constitutionnel ba Amadou Ba daal di si jot, patriote yu bëri daal di nañuy njortu que ne kii di Badio Camara, di njiitalu les sept sages, moom moo ko wax kii di Amadou Ba. Te buñ fàtte tamit, ci élection législative 2022 yu ñu génn, kii di Badio Camara moo amal biir Conseil constitutionnel lu xel sax mënta xalaat, ndax kookee ngir bañ kii di président Ousmane Sonko daal di nekk député ginnaaw ba mu bokkee ci coalition bi di Yewwi Askan Wi, moom moo invalidé woon liste titulaire yi, daal di valider liste suppléant yi ci réew mi di Sénégal. Loolee nag di guleet ci histoire Sénégal, ndax juriste yëpp nee nañ loolee kii di Badio Camara amaloon na tegu ko woon ci dëgg, waaye tamit tegu ko woon ci yoon. Jëfinu Badio Camara yooyee nag biir Conseil constitutionnel moom moo tax, malgré lu kii di Bassirou Diomaye Faye amul benn condamnation définitive, amul benn dossier, amul benn recours bu ko war a mën a tee mu daal di bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm, taxawaayu Badio Camara boobee di ab jaamu kii di président Macky Sall biir Conseil constitutionnel moom moo tax patriote yu bëri daal di tiit ci publication liste définitive bu ñu war a amal tey le 20 janvier 2024. Waaye tamit loolee moom moo daal di sabab, malgré recours bu kii di président Ousmane Sonko dugal biir Conseil constitutionnel, si lu ñu waxee que ne benn pièce am dafa manqué, te muy attestation bu ko waa CDC waroon a jébbal la, te li ni mel ñëpp xam que ne administration bi moom moo wëñ loxoom ngir bañ ko koo jébbal la. Te loolee, malgré constat wu huissier ak benn jurisprudence bu nekk biir Conseil constitutionnel, ba tey patriote yu bëri ñoo ngi dute kii di Badio Camara daal di bàyyi kii di président Ousmane Sonko mu daal di bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm, ndax kookee taxawaayam foofee moom mooy liggéeyal kii di président Macky Sall ngir ay services yu mu koy rendre ci réew mi di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci kanam tuuti, incha Allah.